Day metti rek parce que man xam nga ne du ma naafiq. Naafiq xam nga mooy lan? Ki gis dëgg ba pare retourné waatul téye ci tànkam. Man bu ma doon naafiq laa ti daa chaque jour fii laa lay teg di la saaga. Sama yoon nekkul ci jaraaf la muy wax ak doom ja ñu naan jëbi gudd naa génn na, mais damay defal Yàlla te Yàlla tax moo waral lii. Mais su doon man sama coobare bopp damay toog rek di la saaga. Kan moo may woo? Yow lan nga ma mënal? Ñeneen ñi mënalul ma dara di maa yor samay plateforme lu ma neex def. Mais damay dem ba damay recourir day am parce que yaa koy jàngal sa bopp loolu. Bul xool ci nit ki mais da ngay xool sa diggante ak Yàlla. Noonu la demee. Léegi dañuy dégluwaat vocal bi après ñu bàyyi la nga développé.
Boss, boss, bu ree, bu ree de. Yow isaa ngi ree warul la de. Yaa wax, yaa ngi bëgg a génnewaat sa bopp. Yaa ngi comprendre? Booy bi dan la mun dan la nuroog Bambali. Kii am jë Bambali am cuukel ndong nga ne la nuroog Bambali. Loolu dafa tax ñu ne nuroo. Kii am jë, xale bi jë la am jë, Bambali ndong la am ak doq. Xale bi la mu nuroog Bambali. Sànq c'est su maa ngi sa vidéo nga ne non na Bambali reconnaître Bambali lu mu reconnaître. Ah ba Adamo gars yi yàggee gars yi dinañ la ne yow dañ la jox toor bi de.
Ok, kii mooy yéen ñiy laajte kuy jaraaf, kii mooy snapper bu Bambali Seck. Maanaam fu Bambali dem jaraaf moom moo koy snap, moom mooy snapper am. Kooku moom mooy jaraaf, mooy wax kàddu yi nii. Tey moom lañ invité woon tamit Diaspora 221, muy wax ne moom dafa indil dorog bi, moo ko yóbbul sàngara bi muy naan. Noonu la demee.
Adamo, gis nga jaraaf moomu noonu, lépp lu mu wax du dëgg. Lépp lu mu wax ci cadre sàngar boobu du dëgg. Man doomu jullit laa. Sama yaay.
Non, yow moom ñu bari nee na da ngay màndi, da ngay tux ak di jël ay kii. Loolu moom ñu bari wax nañ ko.
Ma déglu ma wax la. Sama yaay Saalum Saalum la, sama papa lébu la.
Waaw, mais boo dee dem Almadi sa yaay du ko fekke. Sa yaay kay situation bi rek a leen booleeg moom yéen.
Déglu ma, man sàngara du dugg sama gémmiñ.
Ah.
Lépp lu mu wax waxul dëgg.
Sa waay.
Lépp lu mu wax waxul dëgg.
Xam nga yow dëkk, xam nga yow dëkk, wuyu ma, xam nga yow dëkk, wuyu ma.
Nekk jigéen jaralu ma fen.
Waa léegi kenn jëralu la fen. Xam nga yow dëkk nga ak Petit Dia ak benn xaritam 5 mois. Loolu bul dem du dëgg.
Dëgg mu Petit Dia daf maa abaloon benn néeg.
Te waa defal ndànk rek. Non, loolu maa la ciy expliqué moom, loolu moom maa ko maîtriser. Baal ma rek ma wax. Xam nga bés bu jot damay génn di wax Sénégal dañ may jàppee fenkat. Te man Tida xam nga ne lu may wax dafa am fu ma ko teg. Su ma neexoon du ma la tuddal tur, mais maa la tuddal tur, maay analyser. Déglu ma, déggoo li ma la. Chaque jour bu ma génnee wax, Sénégalais yi dañuy yaakaar ne Adama day fen wala Adama day inventé wala Adama li muy wax du dëgg. Fekk Adama li muy wax da koo jàng ba toog. Nee naa leen man bokkuma ak ñoom. Xam nga ñoom dañuy toog naan mbokki internet Dakar parce que du ñu jàng kaa, du ñu woo nit ki, du ñu xam ay mbokkam, du ñu xam ay xaritam, du ñu xam ay àndandoom. Ñoom dañuy bëgg rek di wax, di la bindal lu la neex, di tararare. Affaire bi du noonu. Faa nga doon professionnel, professionnaliste si sa liggéey. Man maa la tuddal tur. Léegi man danga may déglu ma développé la cas bi yëpp. Xam nga man dama bëgg rek lu may wax mu leer. Man bokkuma ak ñoom. Ñoom nag ñoom dañoo jàpp ne dañoo jàng journaliste wala dañoo xam métier. Bokkuma ak ñoom. Petit Dia.
Adama, man bugguma wax si waxu Petit Dia.
Sama ah, ma bàyyi mu sedd. Ok, kon baal ma sedd. Waaw kay, kon naa bàyyi mu sedd parce que jigéen
nga. Ma gis nga ñooñu noonu ay jaraaf ak ñooñu.
Non, amul problème, jigéen nga nan bàyyi côté boobu mu sedd. Mais gis nga bu ma duggoon ci côté boobu dinaa la duggal ci ñeneen, pas yow. Déedéet, danaa tuddaat ñeneen tur.
Wuy ma, ay jaraaf ak ñooñu noonu, gis nga képp ku si wax, képp ku si génn wax si loo warta wax, jàppal ni samay mbokk jug nañ te yow di nga xam ne waroo maa wax yenn yi. Foofu la am na yam. Moom jaraaf bi may xam Bambali xamul Bambali. Jaraaf bi may xam Bambali sax gisaguma ko woon Dakar. Jaraaf bi may xam Bambali xaw ma woon ne am na kuy exister si dëkk bi ku tudd jaraaf. Jaraaf bi may xam Bambali xanaa si année bii la ko xam. Xanaa ci année bii la ko xam. Te mu naan sinap de Bambali, moom du sinap de Bambali, da ñëw sinap soirée Bambali rek. Te livreur la, dafa waxul dëgg.
Ok.
Test boobu muy wax ni dañ ko def, test bi musuñu ko def. Bu fekkee def nañ test bi, yàlla na ma Yàlla rey ci guddi tay. Yàlla bu ma fekkee sama njëriñu doom. Yaay Bambali la génn wane test bi, Adamo.
Waaw, léegi nag test boobu noonu lu war a leer la parce que woo nañ ma ñu bëri jox ma information boobu. Léegi nag test DNA moom Li tax Sénégalais yi ñemewul ko mooy dafa seer, dégg naa 500 000 la, mais xaalis bi du problème de.
Yaay Bambali la génn.
Affaire bi mooy ndax Bambali nangu naa dem.
Eh, am na ku tax si Bambali bu ma ko nee nañ def test bi, xam nga lan la ma wax?
Jarul ñu def test bi, nañ ko waxtaanee, ñu arrangé ko.
Mais yow Ousmane Seck, Ousmane Seck da nga koo tegal doom ji rek mu ne la test bi jëru ko, moo ko jur.
Moo ko, dama ko tegal doom ji, mu ne ma kii Cheikh Mbacke moo ko jur.
Waaw, ndax Parce que Ousmane Seck dafa xam famille cuukel bi, da koo maîtriser, parce que bu xoolee jëbi, xool ndong li nii, kii nee na amul ndong, mais ndong xale bi gisoo ko. Teg teg.
Dama ne famille boobu woon photo bébé Diarra nga ne ma kii sama deret la.
Xale bi boo ko tegee Xoolal, xaaral ma tegal leen photo xale bi, gars yi ngeen analyser ko. Ma tegal leen bu Bambali. Xool leen xale bi, xool leen jëba comme R4 bu gaare te Bambali nii la mel. Maa ngi jéggalu de soxna si, bët yu dugg yi, bakkan bi, jëlal cuukel ba ca kaw, nee na cuukel la am, kii am jë. Xoolal cuukel baa nga ca kaw. Léegi cuukal beeg jë bi boo ko jëlee nga analyser ko, da lay jox xaalu tubaab yooyu di jógee Richard-Toll. Gisoo moom ak Bambali teg teg noonu lan mel.
Eh, ñoom ñaar ba ñoom ba gis nga ñoom.
Non, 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 moom ñoom ñaar ñoo nuroo.
Benn la.
Déglu ma, ma analyser rek. Ñoom ñaar ñoo nuroo. Waaw, ñoom ñaar ñoo nuroo, ñoo nuroo tamit ay bët. Li may analyser xam naa ko.
Adamo, bàyyi sama doom ji ngay xas.
Waaw, doo xasuma
Adamo, bàyyi sama doom ji ngay xas.
Léegi Ma tegal leen Bambali, xool leen photo bii kay.
Bàyyi jàmbur.
Man ma xoolal photo bii, xam nga ne man xoolal lii, man maa ay maay professionnel. Xoolal ñaari photo yi ma la génneel. Journaliste yi sax amuñu ko, mosuñoo teg lu mel nii, mas nañoo teg lu mel nii journaliste yi? Mosuñu ko teg.
Moussa.
Lii man dañ maa ko fi génne ci Sénégal, mosuñoo teg lii, parce que man maay topp kaa yi di ko analyser teg teg. Waaw, moo tax damay waxal dëgg te Yàlla tax, parce que ku dee ak sa bàmmeel. Su ma deewee, Yàlla mën na maa wax ne ma ah, kaa bi yaa ci waxoon lii te delloo waxaat yee, te man du ma naafiq. Te sunu borom nee na bisu yowmal xiyaam naafiq yi dañ leen di xàmmee. Ñu ne ko nan la leen di xàmmee? Mu ne day xëcc jant bi ba si seen yuur yi, seen yuur yi di baax, ñëpp xam ne ñi ay naafiq la. Yàlla buñ ca bokk. Noonu la demee. Moo tax ma ñëwaat def samay investigation, teg photo maamam di ma Penda Seck, teg Bambali ci wet gi, jël xale bi dóor ko ci digg bi, takk samay lone nag teen.
Adama, ñoom ñëpp seen famille bi, ku ma yóbbu xale bi nga ne ma kii suñu deret la.
Waaw, parce que lii mooy seen problème, cuukel.
Ku ma ko yóbbu mus naa dem benn
Bambali moom bu ñëwul tamit dafa feccali.
Photo bi dañ ko Photo bi dañ ko doon passante, photo bi dañ ko doon passante, kuñ ko envoyé, kooku ne ko kii doomu Bambali la, te doon leen wax sax kii doomu kan la, kii doomu kan la, kii doomu kan la, nga leen di wax, ñu ne la ci Bambali moo ko jur.
Kon daa feccali. Instant bii Tida, Facebook baa ngi toj, TikTok baa ngi toj. Lii man rek maa ko mën a am Sénégal. Léegi nag émission yi nga daan def ay Dakar Buzz, Sen TV, soo paree fii di nga xam ne musuta bokk ak yooyu, da ngay gis changement yu bari.
Waaw.
Fii sama émission la, man Boss Day Negri, man Sénégal man maa ko téye. Gars yi lay interview yëpp xamuñu gat. Gis nga fii man 7000 personnes ñoo lay seetaan en live. TikTok team la fii, Facebook team la, maa ngi ni jàkkaarloog ñaari téléphone, adduna bi yëpp di la seetaan. Boo paree fii ku nekk dina la woo, ñi lay dimbali yëpp fii lan lay jàppale. Luy baax fii lay baaxe, luy yàq fii lay yàqule. Duñu professionnel, ñoom dañuy profité ci yow pour am ay vie, mën a gañe xaalis, mais mënuñu laa dimbali. Man mi nga xam ne ku ma yëkkati sa téléphone woo la nga wuyu ma. Man Bambali bu ma ne koo kar mu ne ma allo, ku ko ci woo ci télé yi du la faale, man maa la ko wax. Ku ko ci contacté du la wuyu.
Maa lay sant, maa lay sant di la gërëm, li nga def rafet na torop.
Waaw, noonu la demee.
Maa lay sant di la gërëm, mais li nga def rafet na torop, mais bu dëgëree bu dëgër bu dëgër bopp, non, man ma jël sama doom santale ko sama tur.
Waaw kay, xoolal, wuyu ma, Yàlla jëlul ay pelante ak yooyu yëpp jëru ko. Xam nga lan moo gën a bon? Damay tiit ci xale bi, du doo du dëgër bopp. Dinaa ko woo, woo ma Penda Seck papaam, maa ngi ak numéro am, maa ngi numéro baay ji. Dinaa ko woo lijjanti kaa bi, woo la, dugal la ci appel conférence wala ma message la wax la na muy demee. Man lu ma la wax dama koy def, mais interview moom bu ko defati, comme manti doon, bul génnati mukk di wax ci télé yi. Bii na nekk sa last interview. Bul génnati di dem ci kenn, dan lay xamal ngay weer sa bopp te duñ la fajal dara, parce que amuñu occasion boobu pour fajal la ko. Jegewuñ famille bi, dugguñu ci biir. Man nag ko ma woo nga wuyu ma, ñoom ñëpp samay xarit lan. Bul génnati di def ay interview. Sa yaay nekk mu wàññi dugg yi muy dugg ci télé yi, amul benn importance. Nit doo weer sa bopp. Njaaloo dafa bon.
Sama yaay duggul, sama yaay duggul, sama yaay duggul, sama yaay xol la doon waxee.
Yàlla nee na Yàlla nee na bàkkaar yëpp dina ko baale ba mu des fen. Njaaloo ñii ngi naan ci la bokk, ñii naan bokku ci.
Adama, xoolal, ñi ma woo ñëpp pour interview, ku ma si woo dama lay ñaaxi kersa, ma ne la pare naa.
Waaw, léegi Loolu ngay def nag, parce que kenn du weer sa bopp. Mënoo njaaloo def bàkkaar bu bon ba pare génn weeraat sa bopp. Imaginer tey jii say image yow des ci internet bi, Sa doom màgg tàppe Tida Njaay sama yaay, sama yaay naan ah sama doom moo ko jur, kan mooy papaam, kii mooy papaam, diw mooy papaam. Xale bi lu mu war a def? Xale bi bu fekkee nit la dana am dépression, dana waa kon sama yaay ba may jur nii laa juddoo, kii mooy sama papa, kii mooy sama papa, ku ne dama xëccoo. Dafa ñaaw. Bul nangu loolu sa image di des ci biir internet bi ngay wax sama doom dan maa ëmbal, kii mooy baayam. Bu ko nangu. Ñi la mën a defal interview, bul la mën a supprimer vidéo yi sax, demal nga ñaan leen ñu supprimer ko. Barki Serigne Babacar Sy, du lu rafet de. Interview yi nga jot a def, boo mënee woo Dakar Buzz wala Sen TV wala foo ko defee nga ak Babacar Diaspora, moom mën naa koo woo ne ko mu supprimer ko. Nga ne leen dimbali leen ma ngir Yàlla ak wa yonent bi, ngeen supprimer ma sama vidéo yi ma defee interview, parce que dafay des, baaxul ci image. Dégg nga?
Waaw.
Ok, li si des dinaa la si jàppale. Kon Tida, maa ngi lay gërëm, di la ziar, di la remercier. Sa dernière parole ak sénégalais yi.
Sama dernière parole mooy bu fekkee mu may dégg.
Mi ngi lay dégg, Bamba léegi di Ali.
Man bu fekkee mu may dégg, man bu mu xool ci man, na xool ci xale bi moomin be.
Waaw, loolu de laa ko wax.
Muy bu fekkee mu may dégg, man bu mu xool ci man, na ñëw xool ci xale bi moomin bi. Na ñëw reconnaître doomu mu defar ko ay kayitam. Man soxlawuma dara Bambaly Seck, soxlawuma dara.
Bamba léegi nii.
Du xaalis, du xaalis, du dara, soxla bugguma daraam, mais na ñëw reconnaître doomam te xam ne deretam laa yor, ku jógee ci geñoom laa yor. Na ñëw reconnaître doomam, loolu laa soxla ci moom kese. Na ñëw jël doomam, reconnaître ko, defar ko ay papier am, xale bi jàng, am avenir. Loolu laa soxla.
Fi mu toll nii xale bi mënagul a jàng.
Dara, xale bi mënagul a jàng parce que yoragul ay papier am.
Kon Sénégal tey jii boo amee doom, faaw ñu xam yaay jeeg papa ji yëpp mu doog a am ay papier.
Fa il faut ñu yóbbu carte d'identité papaam pour ñu mun ko defaral. Bu su woon loolu, xale bi defaral naa ko bu yàgg kayitam, mais il faut que papa ji ñëw na ma dimbali ngir Yàlla war a suuri, mu dimbali ma, mu xool ci Yàlla, mu ñëw dimbali ma ngir Yàlla, mu defaral doomam kayit. Sonn naa.
Ok, Sénégal
Jooy naa, jooy naa ba sonn, jooy naa ba sonn.
Nee na moom li tax mu génn ci télé yi dafa sës, moo tax mu génn ci télé yi, ndax 4 ans nee na mi ngi muñ, parce que ëmb ba pare jël sa doom mu am 2 mois nga joxe ko, situation yi di difficile, nga taataan ko ba mu toll nii, jamono dina ñëw mu saase nag doom ji tekk, Bambaly bëgg a jot ci doomam te fekk c'est trop tard. Mais yow tamit bul nangu di def ay interview di ko bàyyi ci YouTube bi, sa doom di màgg di ko seetaan, mu ne xaw ma kan mooy papaam, yaay moo génnoon doon ko wax. Parce que yaa weer sa bopp.
Mais dama sës Adamo, dama sës Adamo, dama sës Adamo, dama sës.
Waaw, da ngaa sës, mais vidéo yooyu de bu la ko mënee Ma ne bu doon mën a ma woote ñu dindi ma ko.
4 ans wuy ma. 4 ans, 4 ans, 4 ans ma topp ci benn nit, 4 ans may jooy, 4 ans may souffert, 4 ans Adamo ma dunda mettit. Ku ma gis yaakaar ne dama am feebaru xel, alors que aw ma feebaru xel, dama am lu ma naqari sama xol bi. Aw ma feebaru xel, lu may woyaale la kenn mënul xam. Sama doom laa bëgg mu am kayit.
Ok, gars yi dégg ngeen ko, doomam la bëgg mu am kayit. Léegi moom li ko metti mooy li doomam ji lim ko mënta reconnaître te amul kayit, loolu moo ko metti. Yaa ngi dégg, te loolu la bëgg a reconnaître. Léegi nag loolu moo waral coow lii lépp. Yéen a ngi may dégg bu baax. Dafa sës, moo tax sës bi mu sës moo tax mu bëgg a génn ci média yi wax ko. Média yi gënalu ko woon, mais daa sës.
Dimbali ngir Yàlla, na ma dimbali ngir Yàlla war a suul te Yàlla rek tax.
Waaw.
Na ma dimbali, sonn naa. Bambaly dimbali ma.
léegi Ndeysaan, Bambaly dimbali ko, dimbali ko. Sonn na trop.
Dimbali ma ngir Yàlla, sonn naa, mënatuma, kenn xamul la lay nduroon.
Dimbali ko.
Jooy naa, jooy naa fu ne, fu ne def naa ko, fu ne dem naa fa, saraxu naa la sax, woon naa la di la saraxu, ñëw sa kër di la sukkal, di la raamal pour nga ñëw reconnaître sa doom. Ñëwal nga dimbali ma, nga ñëw jël sa doom. Sonn naa, yërëm ma ngir Yàlla, xoolal teraanga gu ñu sekk mën na yow, nga ñëw jël sa doom. Je suis fatiguée.
Waaw, mais bu dee benn yoon sax sekk ngeen ko, loolu moom dëgg la, ndax yow tamit tey gis naa la nga envoyé benn ay audio, nga envoyé benn message boo ko yónnee woon jubboor yi, maa ngi ko gis mu koy teg, ma gis image bi nga naan ko ci xaw ma loo ko ci doon wax nag, maa ngi ko doon gis ñuy liir noonu rek Séné kii Feeling Dakar, xaw ma yow yaa ko yónnee, xaw ma sa yaay, mais incha allahu rabbi lu manti am dinañ ci def lu ñu nu mën. Waaw, soo tëddee nelawal, Dinañ def li nga xamante ni ñun mën nañ ko. Erreur du ñàkk ak erreur de la jeunesse, comme ni ngeen ko ciy waxe, comme que yéen ko def dara rek ne erreur de la jeunesse. Kon erreur de la jeunesse bi mënta ñàkk. Léegi li ciy war yëpp dinaa ko def. Maa ngi sa numéro, dinaa la woo, dinaa la wax li ma ci dox. Waaw, ak li ma ci def.
Sama xol bi dafa fees, mënatuma wax.
Waaw, léegi nag maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane bu baax. Sénégalais yi ñu ngi lay remercier.
D'accord.
Waaw, jërëjëf. Nuyul ma sa yaay ak Jaara.
D'accord.
Merci beaucoup.
Ok.
Jërëjëf. Gars yi, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Ah. Kontaan ngeen ba sama xarit yi. Cey madame Aljana, lu mu bëgg a wax? Léegi yéen ay jigéen ngeen, ñu ci mel ne Anna, da ngay ñëw. Fernando, Anna, Fernando, def leen seen demande. Anna, Fernando, Dior ak Alice, dama leen di soxla ci kaw ngeen waxtaan ci thème bi. Madame Adjana, maa ngi lay déglu.
Waaw Adama, ziar naa la, ziar ñi seetaan ñëpp.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ni sant Yàlla. You do good job. Ni ko liggéey bi rafet na, wax dëgg jigéen lañu, amoon nañ kersa, amoon nañ tamit mer, mais biñ toogee déglu ko comprendre nañu. Dañ koy dolli rek en tant que jigéen, mu nekk xaleel, dara weesul, xale la, na trouvé waat, defaraat àddunaam, mu moytu lu baree baree bari, parce que li ñu waroon a wax yëpp daanaka wax nga ko. Xëy na dañ ciy dolli rek en tant que jigéen, na góorgóorlu, yaayam jàppale ko, mu jàppale yaayam tam, ndax nit ku nekk am nga nawle. Tey xale bi amul woon pour di génn si net beeg yeneen ak yeneen.
Anna, envoyé Sa demande, yow ak Dior ak Alice ak Fernando, dama leen di soxla ci kaw seen interview, ndax damay coupé tey, damay teel a coupé, damaa sonn. Waaw, ñu ngi lay
Waaw, Yàlla def na nag, comme xale bi dem na ba génn, xëy na gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. Man mii di wax ak yow, wax dëgg Yàlla, kaa bi meroon naa ko torop ak yiñ ci wax yépp, mais ak lu mënti am rek tam dañuy accepter, ndax xale la, juum na, waaye na delluwaat ci loxo yaayam, te bu mënee récupérer doomam, mu récupérer doomam. Su ko papaam nangoo, baax na, bu ko nangul, mën na ko defaral këyit ci turam. Jaamu Yàlla yi mën nañ koo jàppale, mais fa muy tëdd, doomam mën na faa tëdd. Bu ñuy waxante dëgg rek te dëgg neex, moom tamit di Tina, fi muy yaayam di tëdd mën na faa tëdd, moo xam ñu lal ci suuf bokk. Nit yow yaay sagal sa bopp, nit yow yaay sagal sa bopp. Sa yaay lu mu la bëgg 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 bëgg, dëgg la, bu taxaw jotee mu taxaw la, su mettee moom rek ngay gis, te yaayam taxaw na ko. Moom nag na delloo yaayam njukkal, mu am jom, takk ndiggam, mu takk ndiggam, parce que wax ji kenn du ko raay. Soo déggee wax ji, wax na wax joo xam ne doo ko naw, parce que Bambali woo na ma ne naa ko indil ndékki, ma dem jox ko 10 000 francs, ñu jëndal ko ndékki, jëndal ko cigarette. Pourquoi? Yow Bambali mooy góor, kon waroo ñàkk tey loo xam ne tey war nga koo soxla ci nit. Ci gàttal daal, na defaraat boppam, dara weesut nag, ndax nit mooy juum, waxatuma laa xale dina juum. Na dem toog ci wetu yaayam, récupérer doomam. Bu ñuy lal ci suuf lal, bu ñuy defar seen mango añee ko sax, ñu añee ko. Doom nag Yàlla rek moo xam, xamoo kañ lay jariñ ëllëg, mun na fee juddu doon dara. Te ñuy ñaan tamit vidéo yi, képp ku ko amee, képp ku ko amee, muy góor muy jigéen, na ko dindi. Man de yi nekk sama téléphone, voilà, yi nekk sama téléphone, xale bi amul woon pour génn, mais lu tuuru tuuru na ba pare. Mais wax ji mooy Tina na dem fas jom, toog ci wetu yaayam. Bu ñuy jaay gerte caaf, ñuy jaay, jàppalante. Sa yaay lu mu ñàkk-ñàkk, quel que soit alpha situation, lu mu diir diir diir, jarta dem dëkk ak jigéen sax, waxatuma la ak góor. Lii am am na nag ba pare, ñëpp dinañ ko pardonner parce que jigéen la, te lii metti woon na ñun ñëpp. Te yow bu ma la nee metti woon na la, yow xam nga ci dara.
Dëgg la.
Mais nag lu waroon a am am na, na commencé waat à zéro life am, ànd ak yaayam, góorgóorlu, takk diggam te dem jëli doomam. Buy mbiskit sax mu ko koy jox muy lekk.
Loolu daal laa ci bëggoon a sànni, maa ngi jéggalu nag.
Ok, merci beaucoup madame Adiana. Bérési, ñëwal.
Waaw boss, maa ngi siyaar, naka mu?
Ça va, lépp jàmm.
Mais dégg naa li femme bi wax, mais man je crois que femme bi jaratul muy insister quoi, di dem ci télé yeeg yooyu noonu.
Non. Loolu baaxul.
Na toog Parce que nit am na fi doom, dem jiñ ko nit kooku bañ ko, mu téye doomam ba doomam màgg, ba màggee da koo jariñ. Est-ce que yaa ngi comprendre? Voilà, comme que lii am na, yaa ngi dégg, jaratul muy insister. Su fekkee insister ne insister, Bambaly bañ na dem uuf doomam, téye ko, gérer ko, Yàlla dina ko dimbali quoi. Man loolu laa gis quoi, mooy loolu. Sinon su naree insister di insister di insister, ñëpp dañ naan femme bi dafa soof wala dara, dëkk ko fu mu dëkkut, xam nga. Te jigéen moom ku mu taxaw ni la yaa jur sama doom, ah, yaa jur sama doom, jar naa xoolaat quoi.
Non, même Budul jur bi sax dañoo nuroo trop booy. Man booy bi maa ko analyse.
Non, man xool na, gis naa, man gis naa xale bi, gis naa xale bi moom, wax dëgg Yàlla nduróo nañ moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax, mais nduróo nañ trop, nduróo nañ trop moom.
Boss, naka mu?
Yàlla leeral lépp rek.
Ok.
Fernando, ñëw.
Fernando, ñëwal, waaw.
Mbaa lépp jàmm, Brésil, maa ngi ziar. Waaw, en fait man li ma ci bëggoon a yokk rek moom mooy.
Jaar naka waari?